Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek jëm ci xew-xew yi nga xam ne ñoom ñoo fi xew ginnaaw élection yi ak léegi. Nga xam ni soo demee ci réseaux sociaux yi, foofu nga xam ni fa la lépp di leere, da nga fa gis ay vidéo ak i audio ak i image yoo xam ni dëgg Yàlla man jàpp ma ne dara rafet na ci. Muy ay mbir yoo xam ne yi nag dafay gën a leeral xelu citoyen, mu war a gën a xam boppam ci mbir mi, xam nag ban taxawaay la ci war a taxawee. Ndax démb rek gis naa ñu génnee vidéo benn xale bu réew, bu ñàkk yar, boo xam ne bii wax ya mu wax ba tey kenn weddiw ko. Wolof nee na doomu naar daal la muy fowee ca berkelle ba la ko déggee. Xale bu réew boobu ñuy wax Moussa Diop taxaw ni dafay dem uti Caterpillar, teggi Ila Touba yóbbu ko Ila Fouta. Xamul sax moom ampleur wala boog gravité wax yi nga xam ni moom la génnee ci gémmiñam. Ñi ko yilifit weddeeguñ ko, weddeeguñ ko, di gisaguñu benn nit ku taxaw daal ne li nga wax garaaw na. Kon nit ñi ànd nañ ci li ñu wax. Mooy lan? Tëli bi nga xam ne bii ay citoyen lañ ko defaral, defar lu ñu ko xanaa Touba. Ñoom xam nga ku wax feeñ, wolof yee ko wax, ku wax feeñ. Nit ñi moom mosuñoo dof ci ni jëfu politicien jëmee ko ci sëriñ. Loolu moom boppam dong la ca gis, gisu ca sëriñ ba. Mais defu ko parce que bërëb booba ay citoyen fa ne, wala bërëb booba ci réew mi la bokk. Loolu moom nit ñi yeewu nañ ci bu yàgg. Waaye nag xanaa reewande àggul ba ci di ko waxe noonu, ndax nag ña nekk ca Touba ay citoyen lañu. Te yow Moussa Diop, sa dërëmu baay ak sa dërëmu ndey demuñu ci mbir mi. Sa dërëmu baay ak sa dërëmu ndey demuñu ci mbir mi. Kon alalu citoyen yi la, ñu jël ko joxaat ko citoyen yi. Kon yaakaar naa ne foofu lu waay di wax amu fa. Ñu ne déete waaye ñu yebal ñu le fou du roi Moustapha Cissé. Kooku nga xam ni gémmiñam jàmm mosu cee génn, du ko waxee ndànkit. Réew na booleeg ndof, réew na booleeg ndof. Moom bés bu ne mu jural ay bokkam saaga ak xas ak yeññili yoo xam ne yi waroon naa nëbbu, ak gàcce gu rëy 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 yi mu def nag yépp nag teewul Macky Sall teg ko ca kaw. Ndax wax yii muy wax amu ci benn bu ñu mës a dégg. Moom saaga na Macky Sall mi nga xam ne moom moo topp ci moom, saaga na ko, mi ngi ci internet bi. Waaye mu mënoon caa yem nag. Nee na Touba bari na fa ñu mu ngénte, bari na fa ñu mu takk, bari na fa ñu mu takkal, bari na fa ñu mu ngénteel. Waaye nag du ngeen seet ci kii nag waxam yi ngeen freiné ko mu taxaw benn yoon nag. Moustapha Cissé Lo moom moomu la ñu def président parlement CEDEAO. Kon mooy Macky Sall moom dolliwaat na ko garaat. Nee na moom ci 10 yi nga xam ne ñoo ëpp salaire ci Sénégal ci la bokk. Ñu jëlub dof nag jox ko gànnaay ak alal, mu nekk ci réew mi nag di lëmbe. Mbir mi war nañ cee wax nag, war nañoo wax ci moom mu taxaw. Bu fekkee ne dañuy wax rek ay ñaawteef, am na benn xale boo xam ne wane nañ ko bërki démb, photoom ak vidéom ak ñaari photo carte d'identité am. Xale bi wax nee na Abdoulahat Seck bu Touba moo ko defaral carte d'identité. Xale bi su jumm dul naxe moom tamit amul 15 ans yu mat. Biñ ko fekkee sax ab fowukaay yu gune lañ ko fekk muy war di dawal. Ñu ne déetewaay, gis nañ fi ay photo ay gune yoo xam ne suñu jumm dul naxe moom itam ñoom it tolluñu ci âge photo, te ci Fuuta googu la xewe. Man li ma naqari ci Moustapha Cissé Lo mooy waa Touba ñoo ko bàyyi ci li mu nekkee. Màggal gii weesu rek màggali na, day nekk ci diggante Touba ak Mbàkke ak Njaaréem di lëmbe bés bu nekk te kenn du ci wax. Ñu bàyyi ko ci reewandeem ak ndofam googu muy lëmbe réew mi. Saaga na fi Abdul Fattah, def na fi yeneen, nee na moo leen génte. Bari na fi sëriñu Mbàkke Mbàkke yu ndaw, nee na moo leen génte, ñi ci des moo leen ngénteel. Kon yéen yii kii waroon ngeen a wax ci moom bu yàgg mu taxaw. Te li ma ci metti mooy bu deewee Tuubaa boobu lañ koy gangar gangaree indil leen ko. Du ñàkk sax foofa ñu ko fay nekk di ko fa gërëm ak di ko ñaanal. En tout cas réew mi moom mi ngi bëgg ëpp nag. Man nag li ci ëpp ci samay nopp nag, ginnaaw ba ñu yónnee ma vidéo wala vidéo son.
Boo xam ne ndeyi mbilli ji, njiitum réew mi, nee na moom du nangu di bàyyi kenn di ko wër ndombo. Kenn du ko wër ndombo. Wër ndombo mooy dem deuxième tour. Nee na loolu du ko maye, parce que loolu moom bu amee, jël na stratégie am tëral leen pour bañ a dem deuxième tour. Logique boobu de ci la nekk nag. Man, je lui donne un conseil de frère et d'ami, de concitoyen. Lii xarit boo doon dendal te mu lay wax dëgg, dina la ko wax. Boo amoon grand frère bu baax wala nijaay ju baax, loolu la lay wax. Mooy logique boobu du logique bu baax. Logique gu du ma bàyyi kenn di ma wër ndombo, danaa def ay stratégie pour génn ci. Déedéet, boobu logique baaxul. Fexeel noo ci génne, ñu décompté, ñu décompté, décompte bu normal, wax résultat yu tegu ci yoon. Loolu moo lay may jàmm, waaye teg ay yeneen stratégie moom du dem. Rajo yeeg télévision yi, bañoon naa leen, tey laa leen gën a bañ. Bañoon naa fi ay rajo Sénégal ak yu télévision Sénégal, dama daan zappé rek. Sama waa kër yëpp xam nañ ko, rawatina tey. Tey jii sama soxna moo ma ko wax, nee na Assane Gueye da doon nekk di tontuwaat. Xanaa loolu mooy ruccamtiku. Xam nga gàcc baadoolo du jub gàcce te àggul. Assane, yow da ngaa waroon a ñox sab geen rek te noppi, moo gënoon. Ñox sab geen te noppi, parce que njombe gi nga def ci réew mi, nga xam ni réew mépp a nga koy mbamb fan yi yëpp, la la waroon mooy noppi. Yow da ngaa waroon a dem rek jël sa congé sabbatique, dugg ci ruq ne fa pat ba yëf yi weesu. Li ngeen nekke nag ëpp na. Te gis nga réew mi, nit ñi dañoo bank seen tànk yi, mais bank ñu seen xel yi. Fas nañu yéene taxaw jonn ba lii di leer leer. Kii du alalu kenn, suñu alal la. Ñun ñoo jël suñuy carte dugal ci bërëb, ñu koy wàññi. Ñi koy wàññi, ñun lañ koy wàññil. Kon du ñu toog di seetaan lenn di ci xew loo xam ne lii méngoowul ak la nga xam ne moom la ñu décidé woon ci suñu xol yi. Kon nag na jaar yoon. Li fi nekk ci ay vidéo ñu wone ko ci ay fraude, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll, te dara du ci montage. Na rafet nag, na rafet sax weesu na, ndax fi mu ne dara ñaaw, dara rafetu ci. Waaye nag na ngeen moytu seen bopp la ñuy wax, parce que nag lii kat ngeen di bay bayal muy këfin, ñépp noppi. Xam nga depuis lors déggoo fi benn kilifa diine. Li may wax man aw ma ak ñoom benn problème, waaye ñoom su bëggee wax seeni wax, wax ko. Déggoo kenn ko wax, ña ngay sieste ka nelaw, mbir yi ba baax ci suuf. Ah, baax na, bismillah. Comme ni ko tubaab di wax, à bon entendeur salut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.